Heures pile.
16 heures pile.
Waaw.
Premier combat de la soirée.
Premier combat de la soirée.
Maa ngi Profité di si nuyu waale Pape Thiam.
Kooku kan la?
Pape Thiam fidèle kii Lutte TV la. Pape Thiam maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan, Pape Thiam.
Di nuyu sama jigéen Koura Gaye Ndoye depuis France, di nuyu jëkkëram Moussa Ndoye, di leen nuyu bu baax a baax. Boucar Ndour, il est 16 heures. Ñu ngi présenté ñaari mbër yi.
Ndeysaan, di nuyu Serigne Fallou sama Serigne ca Dubaay.
Waaw.
Sëñ Fallou sama goro, maa ngi koy nuyu bu baax ca Dubaay.
Ndeysaan.
Premier combat de la soirée.
Waaw, kan ak kan la, Boucar Ndour?
Waaw, diggante Alioune Seye numéro 3 la ak Mbaar.
Alioune Seye numéro 3 moo nekk golf gaynde.
Alioune Seye numéro 3 mooy njool mi.
Moo nekk golf gaynde fii ci marché jeudi.
Moom la ak Mbaar.
Géejawaay.
Mbaar moo am yaram.
Mais est-ce que différence de poids bi du ko xaw a sonal?
Mais kee njool la.
Alioune Seye numéro 2, est-ce que différence de poids bi du ko xaw a?
Mais kele njool la.
Waaw, njool la moom.
Njool njool rek doole la.
Te am na fit, mën naa bëre.
Waaw. Njool rek doole la.
Maa ngi nuyu Ndioba Ndiaye, daf ma yónnee photo Ipo Ngari bu muy nekk jeune. Ndioba Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Pape Seck.
Nee na Demba Diop c'est 25 000 places.
Waaw.
Nee na Demba Diop c'est 25 000 places.
Pape Seck Touba Couture, Père Pala mi ngi lay nuyu ak Nene Seck.
Pape Seck men.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Acca, arbitre baa ngi xool ñaari mbër yi.
Ñu ngi koy nuyu.
Touba Couture.
Arbitre baa ngi xool ñaari mbër yi.
Serigne Cissé mu Serigne Babacar.
Ba xam ndax niinul wala rataxul.
Dëgg la.
Mais aussi di leen wax li làmb bañ ak li làmb nangu.
Dëgg la de.
Du mën a ñàkk, Père Pala.
Merci à toute l'équipe de Lutte TV, Boucar Ndour.
Waaw, réalisateurs yi, caméraman yi, techniciens yi.
Ndeysaan.
Vraiment ñëpp ñu ngi leen di nuyu, mais aussi di nuyu Massamba. Nga xam ne moom tam ñu ngi foofu ci seen affiche.
Ndeysaan.
Ñoom ñooy gérer li nga xamante ne moom mooy pay per view bi.
Di nuyu Petit ak Ma Abdou.
Di nuyu sëñ Saliou.
Ndeysaan.
Sama sëriñ, sama jawriñ, waaye di nuyu Papi Diop.
Lamine Mbow maa ngi koy nuyu bu baax.
Sama lakkal gaa yëpp, maa Abdou, ñu ngi leen di bëggee.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu Petit borom son bi ak Ibrahima Ka.
Wallaay.
Boucar, il est 16 heures.
Di nuyu Mohamed Dieng le réalisateur. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi. Lii lamb nangu, li lamb bañ.
Ndeysaan.
Coup de sifflet moo leen di boole, moo leen di taxale. Laaj na ay jugeem Mathieu Sitor, laaj na Mbaar, laaj na Alioune Seye numéro 3.
Arbitre sifflé na.
Arbitre sifflé na.
Boucar Ndour,
Grand Iba, ñaari mbër yaa nga ca.
Alioune Seye numéro 3 maa ngi koy kabar.
Ku nekk taxaw na di xool sa morom, di déglu sa morom.
Mbaar ma ngay ñaan.
Round d'observation.
Alioune Seye numéro 3.
Mbaar mooy ndaamali.
Pour peñ dalagul, congo amagul.
Mbaar moo féete ndeyjoor.
Ndeysaan.
Alioune Seye numéro 3 moo féete càmmoñ.
Waaw.
Moom moo xaw a njool. Waaw, combat bi, grand Iba, kan lañ koy may?
Kooku moo nekk golf gaynde.
Ah, may sa Sant Yàlla boutique rek.
Ah, ñu may ko Maysa.
Wallahi.
Kon Maysa, may nañ la combat bi. Premier combat de la soirée.
Ndeysaan.
Moo nar a déterminé ba xam ndax bés bi dina neex wala du neex.
Wallahi.
Waaye Maysa nag, mbërëm bi tey daa war a bëre muy Njaga Doole. Sant Yàlla boutique.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Boucar. Alioune Seye numéro 3 ak Mbaar.
Doyen Malick Thiandoum. Ak Mbaar. Mbaar moo féete ndeyjoor, mooy ndaamali.
Mooy ndaamali.
Ñoom ñaar ñu ngi ni teg, kenn ku ne yaa ngi déglu sa morom.
Waaw, nee na la bés bi du yomb.
Abdou Aziz giwel bu civilisé.
Mbaar moo féete ndeyjoor.
Boucar Ndour.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Boucar Ndour, kii di toog sa wet.
Nee na leen gërëb bëre leen.
Ndeysaan.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Ndeysaan.
Kii di toog, c'est l'historien. Ndeysaan, di nit ku baax. Di suma jantal grand.
Ndeysaan.
Di suma doyen grand Malick.
Kooku mooy borom ngaay, borom lébu gi.
Maag moom la woon fële ca Fatick.
Sama xarit, ñu bokk lépp.
Mais nag loolu nag, père Pala mooy tax du ma ko wax. Xam nga père sama gaañ la.
Dëgg la. Waaw.
Moo tax du ma wax lamb jooju ni mu demee woon.
Ah, yaa ngi toog sa doyen de.
Ay ca, ñaari mbër yaa nga ca. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Mbaar mooy ndaamali, Alioune Seye numéro 3 mooy
Mbaar moo
Ñu ngay damante baaram, mais kenn ku ne da nga ni tekk déglu sa morom.
Mbaar moo fete ndeyjoor, mooy ndaamali.
Waaw.
Mbaar ak Alioune Seye numéro 3.
Alioune Seye numéro 3 ma ngi koy cokkaas.
Leewaato Damante baaram.
Ndeysaan.
Dara xewagul.
Dëgg la.
Pala Diop, mbër njool ak ndaama. Pala, njool ak ndaama.
Waaw.
Ñaari mbër yaa nga ca, xeex cokaas.
Waaw, xam nga bëre njool ak ndaama.
Xeex wala lan?
Ndaamali dafa war a def combat rapproché.
Waaw.
Pour bu adversaire am jógee mu mën koo capter, téye, mën a liggéey ci diggante bi.
Daw jàpp jëli ko. Mi ngoog.
Njool mi dafa war a maintenir distance, mais ci distance bi dafa ko boole boore di xeex.
Waaw.
Acca, ñaari mbër yaa nga ca.
Waaye loolu yëpp xamul ci combat bi.
Waaw.
Ñoom ñaar ku ci ne li nga war a def defaguloo ko.
Njool moom bu xeexul daanaka sansam du war a ci diggante mag ndaama gi.
Waaw, xeex.
Waaw, ñu ngay Ñu ngay doorante.
Mbaa duñ la door nga daanu. Mbaa duñ la door nga daanu.
Ñu ngay doorante.
Alioune Seye numéro 3 ak Mbaar. Mbaar mooy ndaamali, moo féete ndeyjoor. Alioune Seye moo leen xaw a woon ginnaaw, moom mooy njool li.
Waaw.
Xeex, mais xeex bi nag jaarul yoon.
Non, parce que Alioune Seye numéro 3 bu fekkonte ni maîtriser na
xeex dinañ la door nga daanu. Mbaar Eh.
Mun na am dara.
Dóor mu daanu mbaa du am fii.
Mën naa nekk de.
Mbaar ak Alioune Seye numéro 3.
Mën naa nekk de. Mën naa nekk de.
Kii amul garde di. Dóoral ma dóor lay def.
Mais ku toy
jël na tànk ba, jël na tànk ba, jël na ko, jël na tànk ba, rëcc na. Jëm na ko tax.
Waay, bàyyi ma waay yow, ponkal xajul.
Arbitre njaax, am na lu xew de.
Am na lu xew.
Ñoom ñaar ñëpp a julli.
Am na lu xew.
Ñoom ñaar ñëpp a julli de.
Ponkal xajul ci yeel.
Attendons l'arbitre.
Ñoom ñaar ñëpp a julli, VAR lay dem.
VAR la ñuy dem.
VAR lay dem. Day bañ a juum te tax day dem VAR.
Boucar, balaa ñuy ñëwaat ci VAR bi, Boucar.
Ñu des ci VAR bi ba pare. Ba xam lan la.
Léegi arbitre ñëw.
Waaw, ñu soog cee commentaire.
Ba xam lan la VAR bi di statuer.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw. Mu ko départ.
Jeex na.
Kooku mooy El Hadj Malick Thiandoum.
Ñaari mbër yaa nga ca, ku nekk nga si digg géew bi nag.
Kooku mooy Modou Mbaye, ndeysaan.
Confiant.
Ànd ak Samba Mangane.
Ndeysaan. Ñaari mbër yaa nga noona.
Le grand reporter.
Ah, ñu xool.
Ndeysaan, VAR baa ngi noonu. Vous revoyez les images. Ndeysaan, gaa yaa ngi koy xool méticuleusement. Grand xaw na takku suuf.
Ah, xaw ma luy xew de, mais buñ leen woowaatoon ñu bëreet, kenn du wax.
Est-ce que duñ leen woowaat pour ñu mën a dem à chance égale pour maanaam tey mën a statuer? Mën leen may vraiment ku nekk mën a liiwaat. Dama yaakaar ne looloo sës jamono jii nii. Waaw, VAR bi. Arbitre la ñuy xaar. Waaw. Am na ku jiitu. Kon nañ xaar VAR. Ñu xaar VAR si mbaram wala. Waaw. Am na ku jiitu, kon nañ xaar. Waaw. Ndeysaan. Ak VAR bi ni muy joxe. Waaw, boo ko mënee pause rek, réalisateur, ñu mën a xam wala ñu mën a gis ñoom ñaar kan moo njëkk a julli. Xaw ma tàkkusaan, xaw ma tisbaar nag. En attendant arbitre, waaw, mooy li ma waxoon, dañuy bëriwaat. Waaw, dañuy bëriwaat vraiment ñu mën a demaat à chance égale.
Bu ñu bëriwaatee, kenn du mer.
Kenn du mer, kenn du mer. Waaw, na leer daal. Na leer, da ci am solo. Ñaari mbër yaa nga ca diggante Balla, diggante Alioune Seye numéro 3.
Alioune Seye numéro 3 mooy njool mi.
ak Mbaar. Waaw, ak Mbaar. Mbaar mooy ndaamali.
Mbaar mooy ndaamali.
Moo féete ndeyjoor moom Mbaar. Ndeysaan, ñaari mbër yaa nga ca.
Mais ñaari mbëri xeex la ñu gën a privilégié.
Combat may sa sant Yàlla bitig bi daa mel ne du yomb de.
Ah, mais combat yi ñu may sant Yàlla boutique yëpp yombul de.
Yombul, waaw.
Waaw.
Yombul.
Ndeysaan.
Ñaari mbër yaa nga ca, Mbaar moo féete ndeyjoor. Ma ca Kolobaan, waaw. Maysa, waaw, Maysa Gueye di ku baax. Kon suñu nit la. Waaw, suñu nit la, sama waay la. Ñaari mbër yaa nga ca.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Mbaar moo féete ndeyjoor, mooy ndaamali, moo am yaram, moom la ak Alioune Seye numéro 3. Ndeysaan, suma xel dem na si Go Fay, borom parcelle, borom réaction, di amateur bu mag bëgg lamb.
Ndeysaan.
Pape Koor yi ñu naan ko Go Fay. Ñaari mbër yaa nga ca. Mbaar moo féete ndeyjoor.
Arbitre baa ngi leen di ne bëre leen.
Arbitre baa ngi leen di acculé. Grand Malick. Ayca, ñaari mbër yaa nga ca. Loolu aussi mën nañu mooy avertissement verbal. Dañoo ñamante. Waaw. Day métti. Daw nañ jàppante.
Nañ.
Mbotti xaata Mbaar, Mbaar daan na ko.
Ah, daan na ko.
Mbaar mbaar na ko.
Mbaar mbaar na ko, daan na ko.
Mbaar mbaar na ko.
Mbaar mbaar na ko, daan na ko.
Daan na ko, jël bu rëy Mbaar, waaw.
Ndeysaan.
Jël ba rëy na.
Jël ba rëy na.
Jël ba rëy na. Mais grand Iba, di nuyu ñëpp rek.
Félicitations à Mbaar.
Di nuyu nag sama benn jantal bro, ñu naan ko Lopez Mbaye.
Di nuyu ñëpp. Waaw.
Sama jantal bro, doom day Mitterrand. Nekk foofu sa Colobane di jaay ay dàll. Démb daf ma woo vraiment, ma jox ma dàll yu nice.
Macha Allah.
Kon Lopez, maa ngi lay bëggee, di la ziar, di la ñaanal jàmm.
Boucar.
Kooku suma jantal bro la. Balaa ñoo dalal suma doyen, suma xarit nga xam ne dañ bokk lu bëree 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 bëri.
Ndeysaan.
Waaw.
El Hadj Malick Thiandoum, am mbégte dalal la fii si Lutte TV. Lan ngay nuyu waa Sénégal?
Waaw. Dëgg la.
Tamit dañu wax ni boo nekkee ci gaal, sëb ëmb nekk ca.
Waaw.
Bul ñaan sëb ëmb mucc.
Dëgg la.
Da ngay ñaan borom gaal ga mucc, nga mucc, ëmb ba mucc, ña ca gaal ga mucc.
Dëgg la waay.
Kon tey li nga xam ne moom la ñuy njëkk a def rek mooy ñaanal le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yàlla oyofal yan bi.
Amin, amin.
Ak le premier ministre ak l'ensemble du